وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا كريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñi ngi sant suñu Boroom tabaraka wa taala ci xéewalam yi nga xamante ne nii dañul di ñu ko dottil, di ko sant cant goo xamante ne nii moo yelloo ak màggam gi, di seede na amul benn buur bu ñu war a jaamu si dëgg ku dul moom, di seede na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawam la, jottali na ba mu mat sëkk li nga xamante ne moom la ko Yàlla santoon ne ko naka jottali. Kon ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal ay saxaabaam ak mboolem ku topp seen yoon ba keroog bis penc. Bu loolu jàllee, di nuyuwaat bokk yi rek comme ni ko defee woon ci darsi bi weesu, suñu jotaay bi njëkkoon. Nuyoo boobu nag ñu siy jiital imam ak mboolem ma'mum yi nga xamante ni ñoo nekk ci jàkka ji, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu boole ñu xamal loo xamante ni daf ñuy jëriñ. Bu nu ko xamalee, Yàlla nañ sa jëriñ. Comme ni ngeen ko xamee rek, jotaay yi moom ay jotaay yi fàttalante la, ndax jullit ñi moom amuñu lu dul loolu. Fàtte gi ñuy fàtte sax moo tax ñu tuddee ñu al insaan. Waaye bu doon toon loolu moom, mën nga ne li ñuy ñëw di fàttali, ku ne si ñun mën na ko, wala ku ne si ñun xam na ko. Waaye yenn saa yi fàtte gi ñu koy fàtte ak suñu xel yenn saa yi génn gi mu ciy génn moo tax ñuy tànn aw nit ne leen kaay leen ngeen fàttaliwaat ñu loolu. Waaye wax dëgg Yàlla, xam nañu, ñëpp xam nañ ko. Suñu jotaay bi weesu ñu ngi defoon am nettali bu jëmoon ci at tawbatu sadiqa. Mbokk na ngeen xam ne nettali lu diina jox cër la, mooy nettali yi nga xamante ni daf ñuy jëriñ. Ndax Yàlla Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci Alquranul Karim, ci Suratul Araf suma jumul, mu ne: faqsusil qasasa laallahum yatafakkaruun, ci xisbu wa id nataqna al jabal. Yàlla def na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ngay nettali jaar-jaar yi fi xewoon ndax nit ñi man cee waaroo. Boo demee ci Suratu Maryam, da ngay dégg lu bari suñu Borom subhanahu wa taala di wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko: wadkur fi lkitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiya. Yàlla naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: fàttalikul ci téere bii di Alquranul Karim suñu jàmba Ibrahima, moom de ab yonent la bu dëggaloon lool, ab yonent la bu dëggaloon lool, dëggaloon kóllëre gi nga xamante ne nii moo doxoon diggante ak suñu Borom subhanahu wa taala. Waaye mu dem ba si kanam mu ne ko: wadkur fil kitaabi Ismail, fàttalikul li ci téere bi suñu jàmbari Ismail. Wazkur fil kitaabi Idrisa. Tudd ay yonent yu bari ne ko fàttalikul seen jaar-jaar ngir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man cee waaroo. Ba noppi nag mu dolli ne ko: faqsusil qasasa laallahum yatafakkaruun, fàttalikul xew-xew yi fi jaaroon ngir nit ñi man cee waaroo. Waaye nag ki mën a am xel, ki mën a jariñu mooy ki nga xamante ne nii moom moo cee waaroo. Waaye ku dul kooku moom da nga koy jox xissa ba nam ko déggee noonu lay jaaree fii génnaat fii, amul benn leçon boo xamante ni mën na ko cee tiiree. Te nag xissa bi nga xamante ne moom lañ bëgg a andi, dañ koy lënkaleeg ab aaya ci Alquranul Karim. Xissa bi nag mooy arrahimu laa yaruddu man rajaahu. Suñu Borom mi nga xamante ne mooy borom yërmande, képp ku ko yaakaar du tas sa yaakaar. Yàlla Borom bi tabaraka wa taala, kenn du ko yaakaar ba noppi mu lay neenal, kenn du ko yaakaar ba noppi di sooy. Ñu koy booleeg aaya bii may bëgg wax, mu nekk ci Suratul Baqara. Yàlla ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata daa'i ida da'an falyastajibu lii wal yuminu bi laallahum yarshudun. Yàlla ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: samay jaam buñ la laajee ne ana ma, ana Yàlla, nee leen Yàlla ku jege la, nee leen man ku jege la, ku ma woo ma wuyu ko. Ujibu daawata daai ida daan. Yàlla tekki nag condition yi nga xamante ne mooy tax mu wuyu ñu buñ ko woowee, mu ne fal yastajibu lii wal yuminu bi laallahum yarshudun. Ñoom it kon la leen Yàlla di sant nañ ci góorgóorlu def ci seen kéem kàttan ba noppi nag gëm ko. Su ko defee suñu woowee suñu Borom rek, suñu Borom subhanahu wa taala daal di leen wuyu. Boo demee ci tafsir Ibnu Kathir, dañuy wax ne aaya boobu li ko tax a wàcc, dafa am benn kaw-kaw bu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ne ko yow ki Yàlla yónni, sunu boroom moom ndax ku jege la ba nu mën a dëyaaleeg moom, wala ndax ku sori la ba ñu yuuxu daal di koy woo? Yonent bi daal di noppi rek, sallallahu alayhi wa sallam, waxul dara. Ci la Yàlla wàccee aaya bi ne ko sama jaam yi buñ la laajee ne anama, nee leen man ku jege la. Ba tey mu ñëw ci tafsir Ibnu Kathir, ñu ne saxaaba yi dañoo demoon ci benn xare. Ba ñu demee ci xare ba, bu ñu yéeg fu xaw a kawe di ñaan Yàlla, di yuuxu ca kaw, di wax ca kaw a kaw. Bu ñu wàccee fu xaw a suuf itam di woo suñu borom, di yuuxu ca kaw. Yonent bi ne leen yéen woowoo leen ku tëx, ki ngeen di woo tëxut, moo leen gën a jege sax seeni buumu xol. Yàlla na ci Alquran: wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ñu ne suñu borom subhanahu wa taala daal di wàcc aaya bi ne yonent bi samay jaam buñ la laajee ne la anama, nee leen man ku jege la, kon nañ ma ñaan. Kon suñu borom subhanahu wa taala ku jege ay jaamam la. Képp ku am soxla, soxla lu mu mën a jafe-jafe-jafe, lu mu të të të, dis ko suñu borom rek subhanahu wa taala, nga gis ne dina la ko fajal. Xisa bii ñu si bëgg a andi nag tegtal la si mooy arrahimu laa yaruddu man rajaahu. Yàlla du mës a tas yaakaaru ki nga xamante ne nii yaakaar na ko ba koy ñaan. Yonent bi sax wax na ci xadis ne ab jaam du mës a tàllal ay yoxoom suñu borom subhanahu wa taala, ñaari yoxoom, ñaan suñu borom ba noppi suñu borom daal tas yaakaaram, ñàkk nangu ñaanam. Déedéet, ab jaam fu mu tàllalee ay yoxoom suñu borom, suñu borom nangul na ko. Benn mu nangul ko ko léegi mu gis, wala mu dencal ko ko ba àllaaxira, wala am na musiba bu naroon dal ci kawam, suñu borom dal di koy fanqal musiba boobu. Yonent bi saa sallam ne jaam bi feek mi ngi ñaan te yàqamtiwul, suñu borom subhanahu wa taala dina ko nangul. Ñu ne ko yow ki Yàlla yónni, lan mooy yàqamti ga? Mooy mu ne man de ñaan naa ba sonn, kenn nangulu ma, kon bàyyi naa, man sax sonn naa, ginnaaw ñaan naa ba sonn Yàlla mayu ma, du ma ñaanati. Yàlla nangul na la, yaa ko gisul. Ndax moom moo wax ci téere bi tey mu ne uduuni astajib lakum, ñaan leen moo may leen. Ba noppi nag mu teg si ne inna alladina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin. Ñi nga xamante ne dañuy ngand ngandulu ba duñ ma ñaan, ëllëg yowmal qiyaam jahannama lañ jëm. Ba pare bu ñu fa demee dañuy torox tot. Kon ñaan suñu borom subhanahu wa taala si jaamu Yàlla yi gën a màgg la bokk. Lan moo tax ñaan bokk si jaamu Yàlla yi gën a màgg? Mooy ñaan yow da ngay wane ak toroxlu bu baax a baax, won suñu borom ne ko yow munoo, yow amoo, yow xamoo, moo tax nga xëy di say soxla pour mu fajal la ko. Moo tax ñaan si jaamu Yàlla yi gën a màgg la bokk, ci jaamu Yàlla yi gën a màgg ci la ñaan bokk. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala ne ñu ñaan leen ma may leen, ñii ngand ngand ba duñ ma ñaan dinañ dugg jahannama. Ñu ne kii benn waay la boo xamante ne ab surga la woon ci kër. Surga ci kër mooy koo xamante ne nii dañ laa jël nga am ab sang, wala sax yow kenn jëlu la nga am ab sang, waaye nag wax dëgg Yàlla nekkoo kilifa kër ga. Ñu ne kii ab surga la. Dégg naa nag si benn mag bi muy leeral surga, mu ne surga baat bi ci wolof cosaan bi mooy suural gan. Noonu laa ko déggee ci benn ustaas bi muy jàngal fan yi yàggul dara rek, mu ne baatu surga cosaan bi ci wolof mooy suural gan, suural gan fa la baat bi jógee. Ñu mujj naan surga. Xam nga olof baat yu bari dañ ko yàq, lu ci mel ni sëriñ, lu ci mel ni yeneen i baat yi nga xamante ne ñun dañ koy dégg di ko xam, comme ni nga xamante ne noonu la amee ci wolof ay baat yoo xamante ne ci arab lañ ko jëlee, comme maara day caaleeg yu mel noonu. Waa ji nekkoon surga ci ak kër, waaye nag surga kii kilifa ga nekkoon am mandikat, wala ayaasu billah, nekkoon am mandikat koo xamante ne daraan mandi ba pare nekkoon ku xaasi ci moom, ku tar si moom, di ko dóor dóor yi metti. Ndax xam nga nit ki bu mandee rek daanaka tàqale ko ak sa ko, du xamante la muy def, du xamante la muy wax, lu ko neex rek mën na caa dugg su boobaa. Moo tax sàngara bàkkaar bu doy waar la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te am nañu ko Yàlla nattoo nag nga xamante ne ndeysaan tàmm nañ ko ba mënatuñ kaa bàyyi. Am na koo xam ne dangay dégg mun la man moom bàyyi naa. Ñaata nit ngeen xam ñoo xamante ne dañuy jëfandikoo sàngara, dañuy dem ba bàyyi ay fan ne la ah man de di wax dëgg Yàlla lii moom dootuma ko laalati, mais wallaay quelques jours rek nga gis ko mu daal di ciy delluwaat. Moo tax bàkkaar Yàlla na ci Yàlla musal. Ndax boo ko tàmbalee benn, da ngay tàmbali di làqatu, di nëbbatu, ngay def di avancer, di def di avancer, di def di avancer ba sa xol bi mujjee ñuul. Moom la suñu borom wax ci Alquran ne kalla bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Wala yonent bi wax ne jaam bi bu defee benn bàkkaar day nekk tomb bu ñuul ci xolam, mu defaat beneen mu nekkaat tomb bu ñuul ci xolam, mu defaat beneen mu nekkaat tomb bu ñuul ci xolam, dem ba xol bi yépp mujjee ñuul ba nga xamante ne même soo ko waaree sax du déggati, mu mujjee nekk summun bukmun wa umyun, mujjee gumba tëx lu loo ko wax du jëm suñu borom di ko déggati. Yàlla na Yàlla musal ci jàngoro yooyu. Waa ji nee na sangam bi nekk koo xam day màndi, bés mu ñëw jox ko arbaatu darahim, jox ko ñeenti dirham. Dirham façon xaalis la.
Ñun dañuy jàppee ne mooy comme suñ dërëm yi rek, waaye ëpp na suñ dirham yi, façon xaalis la. Bi mu ko ko joxee ne ko demal nga jëndal ma fur wi ngir ñu fooytu, fooytu mooy ngir ñu lekk fur wi. Surga ba daal di jug dem. Ba mu demee daje ku ñu wax Mansuur Ibnu Ammar. Mansuur Ibnu Ammar kooku nekkoon ab jaamukatu Yàlla, nekkoon defkatu lu baax. Dégg Mansuur naan ana kan moo may jox 4 dirham ma ñaanal ko ngir suñu boroom faj ay aajoom. Léegi sax suñu jamono ji ñu yelwaanee noonu, ku may defal nangam Yàlla fay ko. Kooku xëy na da ca am njortu bu rafet rek, waaye amaan na sax mën nga koo defal te Yàlla du la fay ca loola, Yàlla mën laa fayee ca leneen. Waaye nag bu leen fàtte ci xadis ba, Yàlla borom bi subhanahu wa taala daf ne ana inda zanni abdi bii, man de sama jaam lu mu njort ci man loolu laa koy defal, te maa ngi ànd ak sama jaam say bu ma tuddee fàttaliku. Surga ba nee na ma ne 4 dirham yi daal sang baa ko moom, waaye man damay risqué joxe ko rek, damay risqué joxe ko ngir mu ñaanal ma samay soxla daal di faju. Mu daal di jël 4 dirham ya jox ko Mansuur Ibnu Ammar, ne ko nag ñeenti mbir yi laa lay ñaan, bokk na si dama lay ñaan mooy 4 dirham yii ma la jox nga ñaanal ma balaa may ñibbiwaat ca kër ga suñu borom jox wuutalal ma lu ko gën, ndax su ma demee te yóbbu ma ko ci sang ba moom dina met ci man lool. Beneen bi mu ne ko bëgg naa nga ñaanal ma sama sang bii ma gore ci loxoom, sonn naa ci moom de, dóor guddi dóor bëccëg, ndax ku tar la, ku naqari deret la, te day jëfandikoo ndox mu baaxut mi, ñaanal ma ma génn ci loxoom. Mu ne ko beneen ba nag, mu ne ko ñaanal ma sama sang bii suñu borom jéggal ko, suñu borom génne ko ci ñaawteef gii mu nekk. Giseen kon mbokk yi, moom xool ñaanal boppam kese yem ci de, xaw ma noonu ne ñaanal ma man kese, jël intérêt yëpp teg ko ci boppam. Te booy jàng jaar-jaaru gaa yu baax ji même ba ci alquranul karim da ngay gis lu mel noonu, da ngay gis ne ñoom daanuñ ñaanal seen bopp kese. Intérêt personnel, intérêt personnel mooy ñi nga xam dañoo égoïste. Déedéet, gaa yu baax yi daanuñu doxalee noonu. Luñ daan bëgg rek dañuy bëgg bokkandoo ko ak mbooloo mi. Jàng leen xissa Muusa ak Xadir, yaakaar naa jàng ngeen ci alquranul karim. Xissa Muusa ak Xadir boo ko jàngee ci suuratul Kahfi, ba mu àndee Xadir ba Xadir ne ko boo àndeek man nag bul ma laaj dara, lu ma def rek toogal di ma seetaan. Mu ne ko waaw dinaa ko muñ insha allah. La Xadir njëkk a def mooy bañ jëlee gaal, xaraqaha, dafa bënn gaal ga. Muusa lu mu ko wax? Axaraqtaha li tughriqa ahlaha laqad jita shay'an imra. Ah waaye yow moom da ngaa bënn gaal gi ndax bëgg ñi si nekk lab, waxoo ngir ma lab man de. Xam nga ñoom ñaar ñoo ànd. Mënoon na ko ne ah waaye yow Xadir, gaal gi lu tax ngay bënn? Ah xanaa nga bëgg boo ko bënnee nag ma lab daanu si géej gi faatu. Waaye wax ko loolu, dane ko axaraqtaha li tughriqa ahlaha laqad jita shay'an imra. Xadir ndax da ngaa bënn gaal gi ngir ñun ñu nekk ci gaal gi yépp ñu lab. Ah Moussa mu ne ko Xadir nag def nga lu yéeme nag de, def nga lu yéeme. Gis nga waxul boppam de, ahlaha la wax, ñépp. Kon gaa yu baax yi ñoom noonu lañ daan ñaanee, daan ñu nangoo ñaan yemale mbir yi seen bopp, ngar daajoo ko ñoom kese, nekk ñoo xam ne ñoom égoïste. Loolu du jikko jullit. Boo jàngee saxaaba itam seen jaar-jaar, lan la Yàlla wax ci alquran? Lil fuqaraa al muhaajirina alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulah ulaika humu sadiqun. Lan la ci Yàlla tekk? Yàlla ne ñoom ba muy wax seen melokaan mu ne yuhibbuuna man haajara ilayhim, dañoo bëgg lool ku gàddaay jëm si ñoom. Mu teg ci aaya ba naan wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma uutu, luñ la jox rek loo soxla, boo soxlaa ñu soxla ñu ne ñun doyal nañ. Wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma uutu. Yàlla teg ci lan? Wa yuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa shuxa nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Yàlla teg ci ne ñoom dañ daan fàppal keneen ci seen bopp. Fàppal mooy suñ bëggee seen mbokku jullit bëgg, dañuy nangoo bàyyeeg seen mbokku jullit. Giseen nag saxaaba yi ba ñuy dund société boobu, ba ñuy dund environnement boobu, moo tax dañoo amul dund gu baax, dund gu jaar yoon. Mais ñun fi mu ne nii tey intérêt personnel rek la ñuy dundee ñun ñëpp nag daanaka. Man mii di wax sax tàmbali leen ko ci man, intérêt personnel, sama intérêt. Day ne sa wolof naan sama boppam ma la gën a lu bañ naa la, loolu dañuy wax ne njuumte la, ndax yeneen bi dafa ne kenn ci yéen du gëm lu dul li mu bëggal boppam daf kaa bëggal mbokkum jullitam. Kon waaja ne Mansuur ibn Ammar, ñaanal ma sama sang bii li mu nekkee ci dëngte cànkute gi Yàlla nattoo ko, mu dal di tàqale ko moom, dañ ci moom ba seen wecc. Beneen bi nag li ma bëgg nga ñaanal ma ko muy ñeenteelu ñaan nga, mooy Yàlla jéggal ma, jéggal la yow mi, jéggal sama sang ba, jéggal ñépp. Kon ñeent yooyu la ko demandé. Ba mu ko joxee ñeenti dërëm ya, mu ne ko ñeenti mbir nga bëgg?
La ca jiitu mooy Yàlla na ma suñu borom wuutalal lu gën 4 dirham yi ma la jox, ndax xam naa ne bu ma yëggee ca kër ga moom te yóbbu ma waatu ma fa fruit, yóbbu ma fa 4 dërëm, dina doy waar ci ma. Beneen bi nga ñaanal ma ma gore ci sama sang bi. Beneen bi nga ñaanal sama sang bi Yàlla gindi ko ba mu génn ci lii mu nekk. Ñeenteel ba suñu borom jéggal ma, jéggal la, jéggal ñëpp. Mansour Omar ne ko baax na. Mu daal di dellu ci sang ba. Dem na ba yegg ca kër ga nag, amaatul 4 dirham. Dem na ba yegg ca kër ga, ba yegg ca kër ga, 4 dirham amaatu ko. Bu doon ñu gaaw a découragé, lan la ñuy wax? Waaye cey xoolal lii rek, ñu lay gëmloo ne suñu borom dina la defal nangam, ne fi mu ne nii loruñu ma, ah jafe-jafe dikk na. Ñu bëri si jullit ñi yaqin bi ñu war a am suñu diggante ak suñu borom amuñu ko. Ñu bëri si jullit ñi yaqin bi ñu war a am suñu diggante ak suñu borom amuñu ko. Gis ngeen yaqin ak tawakkul ak am solo si jullit, lu bëree bëri la mën a def si jullit. Jàngeen xissa yonent Yàlla Moussa alayhi salaam tamit ba tey ci alquranul karim. Yonent Yàlla Moussa ba ko Firawna dàqee ba ne inna haulaai la shirzimatun qalilun, na ñii de as mbooloo su ndaw lañ rek, ñii as mbooloo su ndaw lañ, kon nag nañ leen faagaagal ñu may ñu jàmm, ginnaaw ñu ngi bëgg a fattuwaa dëkk bi. Xëy suba teel fa atbaauhum mushriqin, ñu topp leen di leen dàq, di leen dàq, di leen dàq. Yàlla nee na fa lamma tara aljamaan qaala ashaabu Muusa inna la mudrakun. Ñu leen di dàq, di leen dàq bañ dem ca géej ga, nga xam ne géej gi rek moo ci des, benn ñu dugg ci géej gi wala ñu gën a jàkkaarloo gaay. Gaay yi Moussa ne Moussa inna la mudrakun, ñun da leen ñu dab, moom fi mu ne nii moom suñuy xalaat jeex na. Moussa ne leen kalla inna maaya rabbi sayahdin, mukk kenn duñu dab. Kon gis ne nit ki su amee yaqin suñu borom, am tawakkul suñu borom, suñu borom subhanahu wa taala da koy dimbale, defal koy mbiram. Boo jàngee tamit jaar-jaaru yonent bi salaa sallam ca ba muy gàddaay jëm Madina, ba kuy waa Màkka toppee mook Abubakrin, ñuy wër di wër di wër di wër di wër ba fekk leen fa ñu nekk, ñëw ba fekk leen fa ñu nekk ca xuntuma. Abubakar ne ko yow ki Yàlla yónni kii de bu xoolee suuf rek gis ñu de. Lan la ko yonent bi wax? Ma zannuka bithnayni allahu thalithuhuma. Loo xam si ñaar ñoo xamante ne Yàlla leen ñetteel. Loolu nag mooy yaqiinu jullit. Jullit day am yaqin kooku. Gis nga boo ñaanee da ngay am yaqin kooku. Yenn saa jox la benn ñaan ne la ñaan ko, boo ko ñaanee day faj nangam, nga ñëw rek jàng sa Faatiha bu oyof bu légère. Ah du légère sax, waaye yow day légère ci yow, ndax yow fi mu ne nii doo ko jox yitte. Ba ngay jàng li nga am sa xol mooy lii mënul faj dara, balaa ma koy faj faaw ma dem ci diw. Am na bu yàggul rek benn waay bu ma ko dimanche gis naa benn waay bu takk benn fas ci loxo bi, benn waay bu takk benn fas. Ma ne ko ah waa sëñ bi lii moom lan la, te jàngkat la. Mu ne waaye sëñ bi man daal ab loxo laa yoroon, def naa asgaar yi ba sonn wérul, ma dem ca gaay yi, naka laa ca dem rek mu tane. Loolu la ma wax, mooy tëj na wax ji léegi, mooy bu ma ci waxaat ne ma def naa asgaar yi ba sonn, jàng naa ci Faatiha bu bëgg a dee wérul, waaye ba ma demee ci gaay yi bañ defal ma ko daal tane. Mooy yaqin ba moo fa nekkul. Laaj leen Cheikh Ibrahim Gueye mi nga xamante ne mooy jëfandikoo mocc. Dañuy wax ne mocc bokk na li ci gën a am solo, bi gën a mën a def am efficacité, mooy nit ki am concentration ci digganteem ak la muy mocc, am ci yaqin, jàpp ne lii su ma ko defee day ñëw. Da ngay soo xamante ne Fatiha dong bu la ko jàngalee bu sa bopp doon métti da ngay wér, Fatiha kese, mais concentration bi moo bokkul. Gis koo xamante ne alif lam mim zalikal kitaab sax bu la ko dóoraloon boobu taxul nga wér. Dañuy wax ne imam Ahmad ibnu Hanbal jamonoom sax nit su fekkee jinne da kaa jàppoon, jinne moom du jàng du dem, lan lay def? Daal bi muy jàppoo, buy jàppoo daal bi muy sol moom lay simi jox la, ne la boo ngeen demee dóor leen ko ko nekk imam Ahmad nee na nga génn. Buñ ko yóbboo, buñ ko dóoree jinne bi nekk imam Ahmad nee na nga génn, day génn, day génn dem. Imam Ahmad nee na nga génn, dañuy ñëw dóor ko ko nekk imam Ahmad nee na nga génn, mu génn dem. Ñu ne bi imam Ahmad faatoo rahimahullahu taala, am ñu loola dalat, ñu denc dàll ba. Xam nga nit ñi dañoo bëgg loolu, nekk fi mu ne nii kay dàll bi dañ ko teg fii, ku affaire dàll rek ñu dem ne la ko rongit ndax nga génn. Ñu denc dàll ba, demaat pour dóor affaire bi, dóor jinne bi, jinne bi leen génnuma, yow doo imam Ahmad, génnuma. Kon gis nga yaqin googu la ñuy wutee. Kon nit ñi yenn saay pour ñu nangu la say ñaan faw nga am yaqin sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Gis nga kon surga bi nee na ma dem ba yegg kër ga amaatuma 4 dirham. Ah war faa fekk nag sang ba nga xamante ne jëfandikoo na ndox mu bon ma ba xel ma war a soppeeku, mu war a jëflanteeg moom. Mu ñëw ne ko ana la war a joxoon? Mu ne ko loolu daa am ku ma ko jox. Ana fir ba? Mu ne ko jënduma leen. Lu tax nga jox ko ko? Mu ne ko dama ne naa ko jox mu ñaanal ma ñeenti mbir. Mu ne ko ñeenti mbir yooyu Yàlla? Mu ne ko benn bi mooy suñu borom subhanahu wa taala wuutalal ma lu gën 4 dirham yi balaa ma yegg si waat ci kër gi. Benn bi mooy boobu. Mu ne ko ah am 4000 dirham mi ngi nii, may naa la ko. 4000 mooy 4000 dirham. Xam nga 4 dirham lañ ko joxoon. Mu ne ko am 4000 dirham mi ngi nii, may naa la ko. Mu ne ko beneen ñaan nga mooy ban? Mu ne ko mooy naa gore ci sama sang bii. Wax dëgg Yàlla loolu laa ko ñaan, ma tàqale ko yow ndax sonn naa ci yow, wax dëgg Yàlla nag. Mu ne ko goreel naa la te Yàlla tax, goreel naa la te Yàlla tax. Mu ne ko ñetteel ba mooy ban? Mu ne ko ñetteel ba mooy sama sang bii ni mu nekkee ci cafaanu mu daal di ci génn, xolam daal di tooy ndeysaan, bitéelu sàngara ya mu tegoon mu daal di koy puus, ne ko tuub naa li wajhillah. Mu ne ko ñeenteel ba mooy ban? Mu ne ko dama laa ñaanal suñu borom jéggal ma, jéggal la, jéggal mboolem jullit. Mu ne ko ah, boobu nag moom gisaguñ ko, boobu nag moom suñu diggante ak suñu borom, ndax loolu Yàllaa ko moom, ñun moomuñu ko. Waaye ñun de lii ñu moom wax dëgg Yàlla nii lañ ciy doxalee. Daal di tëdd nelaw moom waa ji nga xamante ne moo doon jëfandikoo ndox mu bon ma, wal iyaazu billah. Ba mu tëddee nelaw gént am lu ne ko ah, dangaa foog ne li nga def gisuñu ko, di nga jëflanteeg suñu jaam ba gisuñu ko, di nga xam ne ñun ñoo mën a fay. Suñu borom subhanahu wa taala daal di koy jéggal ay bàkkaar. Te boo xoolee loolu da nga koy gis alquranul karim ci Ibrahima alayhi salaam, ba ko suñu borom santee ne ko rendil doom ja, ba mu demee bay rendi doom ja, suñu borom lan la ko wax? Wa naadaynaahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruya inna kadhalika najzi almuhsinin. Kon suñu borom képp kuy jëflanteeg moom ci lu rafet, na nga yëg ne suñu borom du ko mës a sànk, du mës a sànk sa payoor. Boo demee tam jàng alquran ci xisatu Yusuf ak mbokkam ya, ba ñëwaatee ci moom ne ko tallahi laqad atharaka allahu alayna, giñ nañ ko ci Yàlla de, yow de suñu borom defal na la ngëneel ci suñu kaw. Daal di jàmbate jàmbate jàmbat, sàkku ci moom mu jéggal leen. Def ne leen laa tasriba aleykum, laa tasriba aleykum, man toppee ma leen dara, dara toppee ma leen ko. Ba noppi mu tegal leen sax ne leen Yàlla suñu borom de du sànk payooru ñuy rafetal, inna Allaha la yudiu ajra al muhsinin. Kon sang bi tamit nii la ko suñu borom subhanahu wa taala daal di faye. Kon mbokk yi, loolu fan la juddoo ci loolu yëpp? Mooy ci ñaan. Kon jullit bi del ñaan sa borom subhanahu wa taala, yëg na yow soxla yi lu mu yomb yomb ci yow, mbir mu lu mu teew teew ci yow, suñu borom bu ko yombalut mënta yomb ci yow. Giseen jaam bii ba muy joxee dirham yooya, dafa wakkiilu suñu boroom, wakkiilu suñu boroom, am ci moom yaqiin, jàppale suñu boroom dina ko defal la muy sàkku, mu joxe ko suñu boroom subhanahu wa taala daal di koy fajal aajo. Kon say booy joxe ngir yaakaar suñu boroom ngir mu fajal la say aajo, gëmal na suñu boroom subhanahu wa taala dina la ko fajal. Te loolu yëpp nag na nga ko def te Yàlla tax, loolu mooy la jiitu, na nga ko def te Yàlla tax, def ko nag mu nekk moyen boo xamante ne ni suñu borom subhanahu wa taala moo la ko sant, ne la jaaral fii ngir ñaan ma, nga jaaree fa ngir ñaan ko, suñu borom subhanahu wa taala defal la ko. Ndax Yàlla moo wax ci alquran ne walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha, Yàlla am na ay tur yu rafet, ñaanal ko ci. Kon tawassul ci jëf yu baax dagan na, joxe la nga yor ñaan suñu borom mu dal lay may say soxla dagan na, def lu baax xam ne sellal nga ko sa diggante ak sa borom rek tax nga ñaan suñu borom mu dal lay fayal say soxla, loolu yëpp lu dagan la ci lislaam. Ñaan ngeen yëg ne lu am am solo la ci lislaam. Ay xisa yu bëree bëree bëri nga ciy gis. Benn waaye ngi nii boo xamante ne nii dafa tawatoon tawat bu yàgg, tawat bu yàgg yàgg, bañ dem ba ne ko cœur bi dafa am problème, cœur bi dafa am problème, ñu yóbbu ko ci ay bërëb yu sore sore pour changer ko ko, ñu xool gis ne cœuram amul bu mu fa nuróoti. Ñu ne ko ah, kon da ngay toog xaar faatu, faatu moom dikk na, toogal xaar faatu, yow kenn mënatu laa faj. Mu toog ci bërëb di ñaan di ñaan di ñaan di ñaan di ñaan di ñaan, saa bu jullee nekk di ñaan ngir suñu borom subhanahu wa taala saafara ko. Ba àpp bi ñu ko joxoon daal di weesu, àpp bi ñu ko joxoon ne ko ci ngay faatoo daal di weesu. Mu daal di delluwaat ci médecin om, médecin bi xool ko ne ko ah, yow moom sa xol bi wér na de, yow foo fajoo? Mu ne ko fajoo ma fenn. Mu ne ko yow da ngaa mel ni ko yor kabidu xale buy dooru judd, xale bu ndaw, wér nga kenn. Kon ab jullit nay ñaan ay soxla. Beneen xisaa ngi nii boo xamante ne nii maa ko déggee ci cheikh bu ma xam, mu ne bés benn waaye dafa toog ci jàkka ji am soxla, dafa toog ci jàkka ji am soxla, di ñaan suñu borom, di ñaan di ñaan di ñaan di ñaan di ñaan ñaan ba sonn, dal di toog. Nestur rek benn waaye moo ko fekk ba fa mu nekk lu toll ni somme ba mu doon ñaan. Par exemple bu fekkee soxla 15 000 la amoon, di ñaan naan suñu borom 15 000 yi boo ma ko mayut xaw ma fu ma koy jëlee. Gis nag dimension boobu ñu bëri yegg ñu fa de. Man mii sax di wax ngeen, est-ce que yegg naa fa? Ni ko benn sëriñ di waxee, wax dafa neex nag, toog di wax nii rek, waaye bu dara desul lu pratiquer, est-ce que di nga pratiquer noonu? Wax dafa damay dégg benn sëriñ muy faral di wax yenn saa yi dara, mu ne waaye sëñ bi man baa li may wax nii sax gëm naa ko. Damay dégg benn sëriñ mu koy wax yenn saa yi muy wax di wax di fàtte ba sàgg, mu ne sëñ bi mbaa man sax li may wax gëm naa ko, waaye man tam foofu laay dugal sama bopp.
Waaye bi mu ñaanee ñaan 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 ba yàgg mu toog, am ku ko fekk si biir ba mu nekk ne ko am, yëkkati benn som jox ko, som ba mu doon laajte net, som ba mu doon laajte laa wax, som ba mu doon laajte net ne ko am. Waa ji ne lii dong laa ko doon laaj, lii dong laa ko doon laaj. Maanaam waa ji ne ko boo amatee soxla, mu ne ko wax fan, boo amatee soxla ñëwul wax ma, mu ne ko wax ma suñ boroom a ngi nii, du ma ko wax ci kenn. Loolu nag mooy soxla bi gën, mooy soxla bi gën a gaaw. Kon ku mu mën a doon si ñun boo amatee soxla, da ngay gis ndeysaan ñun suñu ñàkk tawakkul ak suñu faible moo dañuy am soxla ndeysaan. Ku am soxla si da nga naan diw boobooy di allo sëñ diw, sëñ Habib, man de dama am soxla bu ma gaar fii, wax dëgg Yàlla bi ma gaaree sama xel dajul kenn ku dul yow, te xam naa ne boo ma ko fajalu dina am gàcce de, jafe-jafe dina dikk de. Sëñ bi yow ana suñu borom, lu tee nga jëkk xadis? Waxuñu la nag ne la bul def, bul jël say asbaab, man nga jël say asbaab di sool ak sa borom, gaar ko ko ba noppi nekk suñu borom lii kat gaar na ma, ma delluwaat ci yeneen di Yàlla Moussa. Yeneen di Yàlla Moussa nag xisaam bi da cee fees de, moo tax ma delluwaat ci yeneen di Yàlla Moussa. Suñu borom subhanahu wa taala lan la wax ci alquran suuru Qasas? Ba mu fekkee ñaari xale yu jigéen ñi ñuy root, mu daal di leen rootal ba noppi, summa tawalla ila dhilli fa qaala rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Da leen rootal ba noppi daal di dem toog ca keppaar ga fële, def ko teg suñu borom tax. Ba noppi nag mu ne ah suñu borom, sa ndimbal de soxla woon naa ko, sa ndimbal soxla woon naa ko. Ñaan nga sax yàggul de, ñaan nga yàggul. Rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Yàlla loo ma jox ci wiiw rek, loo ma jox ci wiiw rek ku ko yittewoo la. Naka la ko wax nestur rek, fa jaathu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uuka liyajziyaka ajra ma saqayta lana falamma jaahu wa qassa alayhi alqasasa qaala la taxaf najawta min alqawmi alzalimin. Dafa wax li muy wax ba noppi toog, ñaan ñaan, dafa ñaan ba noppi toog. Ba mu toogee rek xale bu jigéen daal di koy dikkal ne ko sunu baay moo la woo ngir fay la la ñu liggéeyal, la ñu rootaloon moom la bëgg a fay. Mu daal ne aca doxal ñu dem gaaw, ñu ànd dem. Bañ demee ba yegg ca góor ga, loolu boo xam ne wute na si ñii ne Shuayb la, ñii ne kii la, ñii ne kaa la, ndax boobu Moussa Madyana la demoon. Boo demee ci alquran Yàlla ne walamma tawajjaha tilqaa Madyana qaala asa rabbi an yahdiyani sawaa sabil. Ñii ne Madyana la demoon, ñu ne kon Shuayb la fekkoon, ndax Yàlla nee na ci alquran wa ila Madyana axaahum Shuayba. Ñi ne nag comme alquran waxul kan la, xamuñu kan la. Moussa ñëw ca góor ga daal di koy nettali situation am. Ba mu ko nettalee mu ne ko laa taxaf najawta min alqawmi zalimin, bul tiitati, bul ragalati, yow mucc nga ci nit tooñkat yi. Kon soxla bu la mën a gaar rek dis ko suñu borom subhanahu wa taala, te gëm ne moom kenn mooy ki nga xamante ne nii moo mën a faj soxla yi. Kon loolu mooy qissa bi nga xamante ne tey moom lañ gaaraloon andi ko, te mawdu bi nekkoon arrahimu laa yaruddu man rajaahu. Suñu boroom du mës a tas yaakaaru koo xamante ne nii yaakaar na ko ba tax mu koy ñaan, gëmal na sa yaakaar du ko mës a tas. Diis ko rek say soxla te jaar fi nga xamante ne nii fa nga war a jaar, mooy na nga sellal sa diggante ak sa borom, na nga ko gëm, lam lay woo na nga ko wuyu si. Soo ko defee boo ko ñaanee rek may la. Te nga xam ne suñu borom bokk na ci yërmande bi, yenn saa nit ki mën na koo ñàkk a topp sax ñaan ko may ko de. Loolu na ngeen ko xam, yenn saa nit ki mën naa ñàkk a nekk sax ku baax, te bu ñaanee suñu borom, suñu borom may ko. Yaakaar naa ne lu xam ngeen ci lu leer. Xaw man su mu ngi ci andi misaal, mënoo ci andi misaal. Cheikh Mouhamad mu ngi ci andi misaal koo xamante ni toppul sax suñu borom te ñaan na suñu borom may ko. Waaw, kan la? Iblis. Lan la wax suñu borom? Anzirni ila yawmi yubaasuun, damaa bëgg nag nga bàyyi ma fi ba yawmal qiyaama. Yàlla ne ko innaka minal munzarin, yow fi ngay des. Kon suñu borom ci yërmandeem nit ki dina ko sax ñàkk a topp, ñaan ko mu may ko. Kon nañuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala, ndax moo ne uduuni astajib lakum, ñaan leen moo may leen. Ba noppi yonent bi nañu addu'a huwa al ibada. Kon ab julit du yokkat, ab julit du saalit dem ba ne suñu borom du ma mayeti li ma koy ñaan. Déedéet, ab julit du ko def. Ab julit chaque jour rek day demee njort bu rafet, jàpp ne mbir yi lu mu tartar, lu mu jafe-jafe-jafe, lu mu nekk nekk ay xat-xat, am na borom boo xamante ne nii su ne ko yaa rab, yow suñu borom rek, suñu borom daal di koy defal. Kon nañu am gëm-gëm boobu, am yëg-yëg boobu. Concours lu mu jafeeti ci élèves yi, concours lu mu jafe-jafe, concours lu mu jafe-jafe, boo leen ñaan bii 1000 personnes ay bokk te 100 nit la ñuy jël, gëmal na yow 100 nit yooyu ca ay bokk, gëm ko.
Gëmal ne yow saa nit yooyu ca ngay bokk, ndax suñu borom moo koy joxe te moo ne ñaan leen ma may leen, doo ñaan. Am foo nga am gëm-gëm boobu. Waaye la moo tax nga gëm ne yow mbir mi moom balaa mu yegg si yow moom faaw mu jaar ci diw, bu ca diw jàppul du baax. Mbir moom balaa mu yegg si faaw mu jël sa biig jox ko diw, su ci diw deful ñaan du baax. Mbir moom balaa mu yegg si faaw mu nangam rek, su ko amul du baax. Ab jullit du doxee noonu, faaw nga am yaqiin. Imaam Ibnul Qayyim nee na bi sabri wal yaqiin tunaalu l imaamatu fi diin. Nee na ci muñ ak am yaqiin ci ngay nekkee njiit ci diine, ci ngay nekkee njiit ci diine. Boo jàngee ci alquran nag dañ ci gis ay misaal yu bëree bëri. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom la ñëwoon tey pour gaar ko, di jégalu ci yéex bi nga xamante ne xaw nañ koo yéex a ñëw ngir ay gàllankoor yoo xam ne moo ñu téye woon. Su ko defee lu si jub rek ñu xam ne ci borom bi subhanahu wa taala la jógee, lu ci dëng nag ñu xam ne si ñu nekk seytaane la ak gàtt àlluwe. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Alhamdulilah. Bu fekkee am na ay question pare incha allah, bu fekkee am na ay question pare incha allah, bu ñu noddee ñu daal def question contribution incha allah.
Allahu akbar, Allahu akbar.